Fekk néegi mbaaw meng meng yoo figee.
Borom Bawol Production, xaritu amateur yi, le roi du stadium Iba Mar Diop, Assane Ndiaye mi nga xam ne saa yu xewlee amateur yi kontaan, ki nga xam ne dootul xëccoo kenn stadium Iba Mar, moo woote le dimanche 22 mai ci stadium bi. Ma ne kon gars yi, xàlle leen, borom stade bi ñëw na, mu ñëw ci troisième édition drapeau Bassirou Ka, responsable politique APR bi fare ci commune bu Tivaouane Peulh, nga xam ne li ko dale ci ñàkku rab Tivaouane Peulh wala département bu Kër Massar yépp xam nañu njariñam, muy borom mouvement BAS, muy directeur général Touba Madinatul Njurub immobilier, muy borom terrain yi, borom social yi, doomu Tivaouane Peulh bi, taalibe Serigne Sali bi, doomu Tivaouane Peulh bi nga xam ne faj aajo moo ci gën a gaaw, moom la Assane Ndiaye fas yéene delloo njukkal le 22 mai ci Iba Mar. Grand combat mu indil ñu Youssou Ndour bi école de lutte Balla Gaye, mu fas yéene jàkkaarloog Mbaye Diouf bu Bawol, muy combat jeunesse ak expérience, muy combat bi amateur yépp di xaar. Deuxième grand combat mooy dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak Boy Sey numéro 2 bu Kër Massar, muy première édition drapeau Las Badiane, président mouvement jëm kanam, ki mën a làng ak mag ñi, def ak ndaw ñi, jëmm ji nga xam ne génération bu mu dem nga ne ca la bokk, nekk doom ju Grand Yoff di tiitaro. Troisième grand combat mu ne diggante góor gi étudiant ak carrière lay doon, muy drapeau grand marabout Sa Touba, doomu ndeyu Modou Xariñ Lo, muy sëriñ bi nga xam ne ku mu àndal nga doon roi, ku boof ci keppaaram jariñu mu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum internet yi, di leen nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak contentement jën ak yéen, waaye cofeel bi nag di leen jukkil li gën a fas xibaaru làmb la. Ci noonu laay def daal di nuyu sama ki ma fekkul, waaye sama naataango, sama mag, sama xarit Mbaye Babacar borom Jurbel. Mbaye, di leen nuyu, naan la sa yaram noo fanaanoo?
Sant Yàlla bu baax a baax, ndam la di la bégee, di la ñaanal jàmm, wante di ko ñaanal suñu mbokk internet yi ñuy seetaan ñoom tamit, di leen wax juma mubarak, di leen nuyu ku ci nekk fa mu nekk, ñu fekk ko fa ne ko jàpp suñu juróomi baaram, ne ko asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen wax juma mubarak. Mais tey dafa mel ni don de sang dafa am. Andey Mbàkke.
Fan la noonu? Xanaa sos moo koy def.
Kan moo koy def?
Sos arène, borom arena bu mooy may deret de, da nga faa bëgg a dem.
Damaa gis nga tey nga ñëw rouge danger, xonk coy.
Fàttali ah, ci man nga ne.
Ci yow laa nekk.
Ne man su may def xanaa dama lay yóbbaale.
Waaw, sa gannaaw laay topp nag moom, wax dëgg Yàlla.
Rouge dana def, nee na man daf may xas, dañuy wax di sénégalais ngi nii, waaye dina baax. Bàyyi ma ne saraa ci journal suñu làmb, fekk nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Bañ ko xëyee nag, dañoo ne Balla Gaye numéro 2, Gris Bordeaux, Lac de Guiers battu, ces victimes qui ont propulsé ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène au sommet, Mbaye Babacar.
Yaa ko wax, ñetti ñooñu bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoo ko yóbbu ca kaw, muy Gris Bordeaux, ki nga xamante ne bii moom mooy Lac de Guiers numéro 2 ak Balla Gaye numéro 2. Ci ki ñu koy dooree moom mooy Balla Gaye numéro 2. Eumeu Sène mi ngi ko njëkk a daan le 8 février en 2009. Fekkoon Balla Gaye nag ci dynamique victoire, dynamique de victoire. Balla Gaye, xale yi maase loon yëpp mu daan leen. Nekkoon ci dynamique ba nga xamante ne bii téye woon ko neexul woon. Ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène ñëw fekk ko ci dynamique boobu, freiné ko. Ñu jóge fa dem ci ki nga xamante ne bii moom mooy Gris Bordeaux. Mi ngi njëkk a bëre ak Gris Bordeaux le 13 juin 2004 la njëkk a bëre ak Gris Bordeaux, Gris Bordeaux daan ko. Ñu ñëwaat mu Eumeu Sène toog juróom-ñaari at topp ci gannaaw Gris Bordeaux ngir jël revanche bi. Bi ñu demee ba en 2011, maanaam le 6 mai 2011, ci la Eumeu Sène daan ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux ci jël bu rëy nag. Daan ko avec la manière.
Combat bu
Ñu bëri combat bu metti, xeex bëri. Eumeu Sène nax ko, plaqué ko, daan ko jël bu rëy. Ñu jóge fa dem ca Lac de Guiers numéro 2, ñoom tamit, moom tamit Eumeu bëri na ak moom ñaari yoon. Ñu ngi njëkk a bëre le 28 février 2010, def match nul. Ndam demul, ndam dikkul. Ñu bëre waat li nga xamante ne bi mooy le 8 avril 2012, Eumeu Sène daan ko jël bu rëy, mooy ba mu jëlee tànk ba nelaw ca.
Da ko Coppet.
Waaw, guitare ko, daan ko, mi ngi noonu. Kon mën nañ wax ne Eumeu Sène, xale yi fi nekkoon doon bal ballu yëpp wala champion yi fi gën a yi fi dàq bëri, Eumeu Sène jëflante na ak ñoom, daan leen, am fu mu jaar ak ñoom.
Moo tax ku ko di Eumeu Sène, kenn mënu koo génne ci làmb, ndax bépp champion rek am na fu mu jaar ak yow.
Dëgg la.
Ba léegi nag ca Lamine Golo lañ jëm. Lamine Golo nag di coach Youssou Ndour, waaye coach écurie Balla Gaye numéro 1. Moom nag la muy xamle, nee na Mbaye Diouf amul benn sens ci kanamu poulain boobu, Mbaye Babacar.
Ah, Lamine Golo moo yëkkati yooyu le kàddu, nee na Mbaye Diouf ci lu motul benn simili, poulain bii di Youssou Ndour dana ko jàpp, daan ko, jàll ci leneen. Nee na poulain bëtam mi ngi ci leneen la nga xamante ne bii bokkul ak Mbaye Diouf. Nee na li tax mu wax loolu, nee na Youssou Ndour moo ëpp doole, moo gën a doon xele, moo dàq bëre, te moom la combat bi gën a jaral. Loolu moo tax mu yëkkati yooyu la kàddu. Mais nag wax naa ko démb, màggatum golo lu mu màggat màggat yu jaaxal xele. Dee ma dégg.
Papa Ngagne Ndiaye moom nag ba mu xëyee ci journal na sànni na ci ay kàddu, waaye mu ngay wax ci combat bi dox diggante Sokh ak Franc. Nee na ki nga xamante ni mooy Sokh nag la mu war a privilégié di bagaar ba.
Waaw, xeex la war a gën a jiital que bëre. Ba pare nag xeex bi mu teg ko ci yoon. Warul xeex xeex ba nga xamante ne bii xeexu mbedd lay doon, ay dóoral ma dóor, affaire yooyu noonu. Dafa war a andi stratégie ba nga xamante ne bii xeex bu tegu ci yoon lay doon, parce que nee na Franc mbër mu toj mbapat yi la, ba pare dafa nekk ci dynamique ba nga xamante ne bii pour freiner ko fi mu toll nii, il faut nga waajal sa bopp, te it lépp looy def na nga ko assuré. Loolu la ki nga xamante ne bii moom mooy Ngagne Diagne wax. Wax na ci Sokh, wax na ci Franc. Nee na kii bëre la moom, kii xeex la war a privilégié. Suñu papa Ngagne Diagne nekk chroniqueur fële ci ITV moo yëkkati yooyu la kàddu.
Ay dem ci nga xamante ne mooy Baba Jaxal. Baba Jaxal nag ka muy prévenir di Bébé Bismi, nee na ko combat bi lépp lu mu laaj rek wala lu mu exiger dinaa ko def.
Baba Jaxal bokk écrit ki bi nga xamante ne bii mooy Birama Thior, def 6 combats, 5 victoires, benn défaite, di xale ba bu bokk ci làmb nag, di jeune espoir ba nga xam ne war nañ ko bàyyi xel. Nee na li mu bëgg fi mu toll nii mooy adversaire am, heure bu jàkkaarloog moom rek jëflanteeg moom, daan ko jël bu amul benn werante. Loolu war a am incha Allah le 19 juin bi ñu dëgmal.
Ay ca ki nga xamante ne lañ jëm nag mooy Fadam numéro 2. Fadam numéro 2 nag ci choc ba lay wax, choc tous les dangers. Diggante Garga 2 ak Mama Lamine. Lamine xam ne nee na bagarre pour Mama Lamine, waaye lutte pure et dure pour Garga 2.
Waaw, loolu la wax, nee na xeex Mama Lamine, bëre Garga 2. Fadam nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, xam-xamam kenn dootu ko nattable ci wàllu làmb. Mi ngi noonu. Nee na ñaari mbëri ku ci nekk am na loo am ci làmb ji, mais ku ci nekk li nga ci am rek, fexeel heure boo koy exploiter mu réussir, fexeel heure boo koy def bul ko ta bul ko bul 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 tâtonner, na nekk lu leer naññ nga xam ne heure boo ko defee rek sa adversaire mën na cee jëlee lu ko naqari.
Ay kon dañuy daal ne alhamdulilah nag, ñun ñëpp duñ mën a sa axlu làmb, waaye ñëpp dañ ne alhamdulilah. Ca bañ koy dut baaraam nag moom Bébé Diène ci affaire drogue ak faux billet, moom nag démb mbër mee ca mën naa ne Soumbédioune daal dinay génn jotaat liberté bu baax a baax.
Gannaaw ba mu defee ci prison bi lu tolloog 1 at ak 9 weer, léegi bàyyi nañ ko mu dellu ci ay mbokkam, dellu ci ay activité am, dellu ci li nga xamante ne bii, dellu si ci li nga xamante ne bii moom mooy làmb ji. Kon ni nga ko waxee rek, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, mu ñëwaat bokkaat bu baax, te it li lépp la nga xamante ne bii am na ko mébét ci làmb, suñu borom jàppale ko mu def mu am ko, te fee mu jóge nag ñu koy ñaanal mu bañ faa dellooti, te ña fa nekk tamit ñu leen di ñaanal bu baax ñu génn fa.
Amin. Ca noonu nag ci arène nationale la ñuy delluwaat ba léegi. Ki nga xam ne mooy Baye Mandione, diggante ba muy bëri ak ki nga xam ne mooy Zarko, jour boobu la dañ koo bloqué woon. Lan moo tax, Mbaye Babacar?
Nee na bi mu ñëwee ci bunt bi, téye nañ ko fa ay simili yu yàgg, ne ko doo dugg. Moom nag dénoncé na loolu, te loolu tamit metti na ko. Nee na bi mu ñëwee, force de l'ordre yi ak superviseur yi nga xamante ne bii ñoo nekkoon ci buntu stade bi, ñoom ñoo ko téye, mu négocier ak ñoom négociation bu yàgg ba nga xamante ne bii jël na ab diir. Nee na loolu bokk na ci li ko xaw a déstabiliser sax. Nee na loolu daal bokk na ci li muy doon dénoncé te neexu.
Ginnaaw bañ jógee ci Baye Mandione nag, moom ginnaaw bañ ko bloqué ca buntu ya, mu daal di mer ba futtu. Kii di Zarko nag moom mu ngay jote wala ak ki nga xamante ni mooy préparateur mystique am, Mbaye Babacar.
Waaw, gannaaw ba ay coow amee ca biir géew ba, ki nga xamante ne bii moo koy waajal ci wàllu mystique, Zarko xamal na ko ne combat bi fi mu toll nii warul nekk combat bu may perdre, te it bëgguma dara yàqal ma ko. Kon nañu resté concentré wu ci li nga xamante ne bii moom mooy combat bi. Bu arbitre soufflé, ma jàpp gan gi daan ko, ñu ñibbi.
Ay ca kay concentré wu nag, waaye lii mbër di soxla buy bëree war koo mën a am. Buy bëree fu mu taxaw geesu gis ay mboqam, fu mu taxaw gis ay magam. Ki nga xamante ni mooy Baye Mandione, ba muy bëre nag ba mu geesoo gisul ki nga xamante ni mooy Khadim Ndiaye.
Khadim Ndiaye Waaw, Khadim Ndiaye numéro 2 moom justifié wu na, wax na li tax ñëwul ci boobule combat, ndax nee na magam bu jigéen moo wàññeeku woon fële ca Bawol, mu demoon ca, looloo tax ñëwul woon.
à ses côtés.
Mais nee na nekkul benn xaar ma Yàlla ba nga xamante ne bii dox na digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Baye Mandione.
Ka jàmm dox ci digganteem nag mooy góorandooy moom ak promoteur ba, moom a ngay fasal mbégteem bu baax a baax.
Waaw, di kontaan ndax dañ ko tuddee làmb ci jour boobu noonu nga xamante ne bii Ibrahima Diop moo tëgg làmb foofu noonu arène nationale, boole ko ci parrain yi Gora Ndoye di président des jeunes amateurs nag. Incha Allah ma ngay waaj moo ki mbokkam, incha Allah bëgg na bu ñëwee won promoteur bi na ko bis bi nga ma tuddee rëy na ci man, te it fonk naa ko.
Làmb jooju nag yiili moo yiilee moo koy bëri ak ki nga xam ne mooy teq jël numéro 2 bu Père Dame Mbaye. Ca noonu nag kii dellu siwaat muy jigéen ju mën góor ga, suñu mag, suñu yaay, suñu xarit, suñu tànn, suñu lépp, di Ndeye Ndiaye Tazo nag mu ngay waaj a dellu siwaat ci même làmb.
Waaw, amateur yi tamit ñu ngi laajte lii nga xamante ne bi moom mooy retour am. Ndeye Ndiaye Tyson nee na day mën naa dellu si ci làmb ji. Amateur yi tamit ñu ngi koy xaar. Ndeye Ndiaye Tyson, di la fàttali, moom moo nekk première promotrice ci jigéen ñi njëkk a tëgg làmb ci làmb ji. Fi mu toll nii nag nee na moom man bëgg naa ñëwaat di xamal amateur yi ak mbër yi ne licence am xottiwu ko benn yoon, mi ngi ak moom te mi ngi ci yoon, léegi mu ñëw.
Ayca, nañ ñëw ak jàmm ndax soxla nañ ko, ndax bëgg nañ fu góor taxee tubéy rek ñun jigéen ñi daf fa des ba mu dëgër kët.
Ngeen fonk parité.
Parité ba mu neex.
Ayca.
Ayca, ki nga xamante ni mooy Ibrahima Diop dans les derniers réglages, moom mi tëgg combat Garga 2 ak Mama Lamine nag ca dimanche ay amee ci arène nationale.
Moo tëgg Mama Lamine ak ki nga xamante ni moom mooy Garga 2. Mën nañu wax ne mi ngi ci waajtaay yu mujj yi. Lépp la nga xamante ne bii war na koo def ci côté sécurité, organisation ak lépp lu aju ci wàllu làmb ji, Ibrahima Diop xamal nañu ne fi mu toll nii lépp yemb na. Amateur yi daal mën nañoo jàpp ne dina ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm.
Incha Allah fekk fa jàmm, bàyyi fa jàmm.
Waaw, mu ngi noonu.
Te noonu nag Pape Sarr nag bu ñu nee Pikine ba ne Pikine, boo tuddee ñëpp, boo fàttee Pape Sarr rek tuddoo Pikine, boo tuddee Pape Sarr tudd nga Pikine ñëpp. Moom nag dimanche ba nag dinañ ko honoré foofu la.
Waaw, moom tamit dañ ko war a décorer ba pare mu nekk bokk ca parrain ya. Moom tamit am na combat buñ ko ca tuddee. Moom tamit wax nga ko, mbëri Pikine yu bari mën nañoo jàpp ne Pape Sarr mooy seen avocat, kenn du leen laal, ku leen laal ku nekk mu jóg défendre leen. Loolee tax nag ñu war koo décorer, mu bokk tamit ci parrain yi ci jour boobu noonu. Ñu koy ndokkeel bu baax a baax moom Pape Sarr ci bis boobu la.
Ayca, jaajëfal ko bu baax a baax moom Mbaye Babacar. Looy tàggatoo? Loolu mu nekkoon li gën a fës ci xibaaru la.
Li may tàggatoowee xanaa di jaajëfal tey sama xarit, sama doomu ndey di Ajuma Njaay, nekk fële ca Turquie, borom Istanbul, borom Bawol Cargo, di sama ami d'enfance ba nga xamante ne bii macha Allah, wax naa ko ko fàttewul démb ak barki démb, ndax depuis ñu nekk ay tout tànk, depuis ñu nekk xele ba léegi ñooy ànd. Mën naa ne lépp lu ma sol ci yére muy prêt à porter, mën naa ne moom moo ma koy yónnee ak ay dàll. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na suñu borom yokk xéwal yi bu baax a baax a baax, barki Seydina Mohamed. Doom day kontaan naa ci yow bu baax a baax. Merci beaucoup encore une fois sama gars yi, suba ak jàmm.
Yàlla na jàmmam yàgg moom leen, ndax ku la defal rek may na defal na mu xol bu seet lañ ci amee ak mbégte dundal lu bare bare, borom Istanbul waaye borom Turquie. Ay tax cant ak ngërëm sama caméra woman bi Femme Dramé, damay bëgg ci yow bu baax a baax. Umu laay di la kontaanee bu baax a baax, waaye noonu laay damay daal di dugg ba Medina fekk fa Momo Mané borom 100% assurance, daal di koy bëggee bu baax a baax. Mbay Mané sama professeur yi, dama leen di bëggee bu baax a baax Lamine Mané, Abiboula, bëgg naa ci yéen bu baax a baax. Kooku papa Aïda la, Aïda Diouf ñoo ko bàyyi, damay bëgg ci yéen bu baax. Ñoo leen di daje ëllëg incha Allah ci Leewtoo TV, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Sekk néegi mbaaw meng meng yoo figee.
Borom Bawol Production, xaritu amateur yi, le roi du stadium Iba Mar Diop, Assane Ndiaye mi nga xam ne saa yu xewlee amateur yi kontaan, ki nga xam ne dootul xëccoo kenn stadium Iba Mar, moo woote le dimanche 22 mai ci stadium bi. Ma ne kon gars yi xàlle leen, borom stade bi ñëw na, mu ñëw ci troisième édition drapeau Bassirou Ka, responsable politique APR bi fare ci commune bu Tivaouane Peulh, nga xam ne li ko dale ci ñàkku rab Tivaouane Peulh wala département bu Kër Massar yépp xam nañu njariñam, muy borom mouvement BAS, muy directeur général Touba Madinatul Njurub immobilier, muy borom terrain yi, borom social yi, doomu Tivaouane Peulh bi, taalibe Serigne Sali bi, doomu Tivaouane Peulh bi nga xam ne faj aajo moo ci gën a gaaw, moom la Assane Ndiaye fas yéene delloo njukkal le 22 mai ci Iba Mar. Grand combat mu indil ñu Youssou Ndour bi école de lutte Balla Gaye, mu fas yéene jàkkaarloog Mbaye Diouf bu Bawol, muy combat jeunesse ak expérience, muy combat bi amateur yépp di xaar. Deuxième grand combat mooy dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak Boy Sey numéro 2 bu Kër Massar, muy première édition drapeau Las Badiane, président mouvement jëm kanam, ki mën a làng ak mag ñi def ak ndaw ñi, jëmm ji nga xam ne génération bu mu dem nga ne ca la bokk, nekk doom ju Grand Yoff di tiitaro. Troisième grand combat mu ne diggante góor gi étudiant ak carrière lay doon, muy drapeau grand marabout Sa Touba, doomu ndeyu Modou Xariñ Lo, muy sëriñ bi nga xam ne ku mu àndal nga doon roi, ku boof ci keppaaram jariñu mu.